Sëriñ Abdou Lahad Mbacké Ndoulo, njiitu mouvement Falat Macky 2019, yëkkati nag kàddoom wax ci palum Idrissa Seck bi mu jàpp ni daal lu mu rafetlu la. Waaye nag sëriñ bi day nee na taaxirlu bi dafa yàgg loolu, te nag gis na ni kat am na place ci Conseil économique, social et environnemental. Loole nag bokk na ci li tax mu yeggulu ngir teewal Touba ci bile kenn réew mi.
Man fi mu toll nii, conseil économique bii ñuy waaj taxawal, man maa ngi fiy séntu sama place. Loolu moom faaliwuma ci kuy sojo ko wér. Dama fay soxla sama place taxawal fa waa Touba, ndax dëkk bi dafa bëri ay jafe-jafe yu mag a mag, te boo seetloo amul kenn ku bokk ci pouvoir bi, ku bokk APR fii, ku am place assemblée waxal waa Touba li ñu bëgg a wax, wala nga nekk ci conseil économique bi waxal waa Touba li ñu war a wax.
Yëkkatiwaat kàddu si ndaje bi mu doon amal, ñëw nag si dajeeg président Macky Sall ak Idi. Gis ni kat libéraux yi sax nag dañoo war a yàgg si pouvoir bi, ndax ñoo bokk benn gisin. Jàpp ni képp ku bokk APR koo xamante ni daal lii neexu la, na nga gaaw jël say bagages.
Waaye li ma ci gën a neex muy kenn du ne président Idrissa Seck amul xam-xam, kenn du ko wax. Dañ naan ah, lu waral loolu ak lan moo tax mu def loolu ak lan moo tax président Macky Sall def ko. Waaye nag Idrissa Seck, sëñ Mountakha daf ko waxoon ne ko demal nga diglu ma, demal diglu ma. Kon bu Idrissa Seck ñëwee ci gouvernement bi, ànd ak rakkam chef de l'État président Macky Sall, parti bi nag képp ku fi siis mën ngaa takk say bagages génn parti bi, ndax danañ am gan ñu bees de. Waaw, danañ am gan ñu bees, te président Idriss Seck, parti bi waa APR bëgguma kenn di ko xool bëtub kii kan la, dafa fekk si rakkam pour ànd ak moom gouverner. Loolu na leer. Bu nee ba réew mi toll fii nag, mu xam ne président Idriss Seck magam la, xaritam lañ, ànd nañ gouverner woon ci PDS, seen papa Abdoulaye Wade yar leen, réew mi toll fii, Idriss Seck jël léppam dëxëñ ko, la ko neex la ko naqari lépp, ñëw ànd ak rakkam vraiment pour ñu jële Sénégal ci ngiro gi. Fi ma ko teg bari na, damaa bëgg libéraux yëpp dikkaat, libéraux yëpp laa bëgg ñu dikkaat pour gën a suqali Sénégal. Waaw, bu ko laajee sax président Idriss Seck ànd ak rakkam accompagner ko ba bu ci troisième mandat xajee sax ñu tarxis ko ci.
Sëriñ Abdou Lahad Mbacké Ndoulo, njiitu mouvement Falat Macky, si ndaje bi mu doon amal, ñëw na si Sonko ak opposition bi. Jàpp na ni daal fi mu toll nii lim koy digal mooy mu ànd ak dal. Bu nu sukkandikoo si ay kàddoom, dem sax ba sofantal ko.
Xam nga Sonko day xale, Sonko day gone, Sonko day gone. Waaw, waxi xale lay wax, amul benn programme bu leer bu mën a teg loolu. Macky Sall def na lii, Macky Sall def na lee, xam nga ci yooyu la nekk. Xam nga kon Sonko vraiment na dem jàngi ba ci kanam. Waaw, na dem jàngi ba ci kanam. Après bu dee ba jàngi ba ci kanam, xam nga ba ñor doog a dikk. Mais instant bi pour le moment moom, li ma gëm te gëm ko muy président Macky Sall moom la fi Yàlla teg, te sens bi mu gën a amee muy mboolem chef religieux yi ne ci réew mi moom la ñu àndal.
Waaye nag luy ay di jàmbat di wàllub ndaw yi jël mbëkk mi dem bitim réew jaar si géej gi, moom gis nañ daal loolu du solution. Nekkat lépp mi ngi tàmbalee si kër yi, na parents yi jàppale ñoom seen doom, bañ leen teg pression. Waaye nag digal ndaw yooyu tamit liñ nar a def yi foofu si tugal moo ngi fi si réew mi, nan dem si tool yi dem bay.
Maa ngi leen di ñaan xale yi ne ci seen kër yi te amaguñ ci luñ jàpp, ñu dalal leen vraiment, bañ leen a teg ay pression yoo xam ne dana tax xale yi di sóobu ci lii. Ndax lu ci bari yi tamit ci parents yi la, lu ci bari ci parents yi la ñooy tegal xale yi diw sàngam, gis nga ko doomi diw, gis nga lii, vraiment tax xale yi di dugg ci géej gi. Mais réew mi boobu coono nekku fi. Waa Brésil ña fa ne di bay, tey jii boo demee États-Unis am na ñu fa ne di bay. Ah, tey jii boo demee fu mel ne Suède am na ñu fa nekk yor, boo demee Hollande am na ay patron yu mag ne fa di sàmm, mais gënuñ ñooñu. Mais réew mi Sénégalais yi pour ñoom ku yéegut ci vol, xam nga décollé yow nekkoo doo dara. Mais il faut ñu jëlee idée yooyu ci Sénégal, te Sénégal tamit il faut ñu jël ay borom xam-xam teg leen ñu yee xale yi ci seen xel yi, ni niñ bëgg a jaay fooy seen xel mi nii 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 rek ci dugg ci gaal gi dem sànq sa bopp.
Serigne Abdou Lahad Mbacké Ndoulo, responsable politique la APR, moom nag gis nañ daal jot na ñëpp taxaw ci ginnaaw njiitu réew mi ngir nag mëbëtam mu mën a sotti.